Sidaat boobu nag bokkoon na ci ñi nga xam ne yilifoon nañu aljana àddina bi. Demoon na ba àddina bi yëpp mu yilif yéen. Bu ñuy lim buur yi mas a yilif àddina, dañ lay tuddal ñu bare. Dinañ la tuddal ku mel ni Sidaat, dinañ la tuddal Buxtu Nasar. Buxtu Nasar, waa bànni Israël xam nañ ko bu baax ñoom. Xëy na ñu bare duñu xam Buxtu Nasar dans l'histoire, mais waa bànni Israël ñoom xam nañ kan mooy Buxtu Nasar, parce que moom tamit buur bu violent la woon quand même, bu soxoroon, boo xam ne daan na def ci waa bànni Israël yu bëree bëree bëri. Moom Sidaat moom bokkoon na ci, su yonent Yàlla Suleymaan bokkoon na ci ak ñeneen. Sidaat boobu nag, bi Hóot daan waaraate, daf leen daan wax aljana Yàlla ji. Bu Yàlla daf leen jaamu leen Yàlla, ndax ngay dem ci aljana joo xam ni dafay am ay tool yu vert, tool yu naat, tool yu meññ, fruits yi meññ en abondance. Ngeen gis dexu meew yi, ngeen gis dexu sàngara yi, ngeen gis dexu lem yi, ngeen gis picc yu rafet, ngeen gis jardin yoo xam ne fruits yi en abondance, te fruits yi dafay wàcc, doo yéeg, doo sànni xeer pour àjji ko, da ngay taxaw rek dagg parce que dañuy suufe lool. Nangam nangam di expliquer. Sidaat ni ko: man aljana boobu mën naa ko defar. Yow li ngay wax nii, man mën naa ko defar, parce que boobu yëg na ci boppam kàttan ak puissance boo xam ne yilif na monde bi, lu ko neex mën na ko def. Sidaat ci la soog a décider ni day defal aljana.
Ci foofu nag lañ toll. Xaaj tey suñu première question dafay nekk question boo xam ne dama ko jukkee ci ñi lay topp ci YouTube bi. Mu am ku ci laaj laaj bu am solo. Dafa la ñaan ne Hadj Madiama, boo ñëwatee sa prochaine émission, nga dimbali ñu ngir Yàlla, nga wax ñu suñu dundin ci Barzak. Barzak, est-ce que les gens mangent là-bas? Noonu la ko bindee. Ndax ñu nekk Barzak dinañ lekk? Waaw, mu laaj tamit ndax Barzak jigéen ñi nañu am borom kër, góor ñi nañu am soxna. Mu laaj itamit ne ndax Barzak, ndax ay nit la ñuy doon? Waaw, est-ce que les gens auront des corps? Noonu la ko bindee de. Loo koy tontu?
Barakallahu, wax na dëgg ndeysaan. Waaw, barzaq benn espace la boo xam ni nekkul dans l'univers. Barzaq nekkul ci univers de matière. Foofu la matière n'existe pas. Xam nga matière fu mu amul, mbindeef daaba mënu fa dund. Daaba mooy mbindeef buy dox, di dox, di wax, di laal, di daj. Mais foofu univers boobu du univers de matière, univers de lumière la. Te pour te lumière boobu du lumière comme ni nga xamee la lumière telle que telle, parce que nit lu dépassé, lu ñëw ba egg ci lumière rek, lu ko dépassé tamit amatul ko tur. Foofu la xam-xamu nit yam ci mën ko utal tur. Danaan rek lumière. Nga ni ruux, ñun la lumière la. Nga ni xam-xam, ñun la leer la. Nga ni nangam, ñun la leer la. Leer googu ban façon leer la? Est-ce que dafa bokk ak suñu leer gi nga xam ni c'est des photons?
Électricité.
Comme électricité, c'est des photons, c'est des quintes, c'est des particules, wala bokk c'est des, en tout cas c'est des ondes. Loolu du ay ondes, du ay particules, du ay photons.
Du torche, du électricité, du lenn, du cassette.
Non, torche objet la. Lumière bi ciy génn laa ni.
Waaw.
Du ay particules, du ay ondes. Parce que lumière bi ngay gis ni c'est des ondes. C'est des ondes. Bon, Einstein ak Bohr, seen polémique boobu sur la lumière, kii ni ko c'est des ondes, kii ni ko non, c'est des particules. Ñoom ñaar, polémique bu duré 100 ans, mais kenn mun leen a àtte. Ba temps yi la am ay scientifiques yu jóg daal ba àtte ba ni ñaar ñëpp am dëgg, parce que la lumière buy déplacé wu day nekk ay ondes, mais bu dalee si benn entité moléculaire dafay nekk ay puncta, c'est-à-dire dafay transformé wu nekk benn matière, rebondir sur l'objet, refléter la lumière, mu gis couleur bi ngay gis, wa ilaa mu traversé ko. Donc pour ne pas perdre du temps.
Oui, loolu nañ ci ñëw.
Loolu dinañ ci ñëw. Mais barzaq boobu nag mu nekk beneen univers la boo xam ni ruux moo fay dund, pas jëmm. Ruux kese moo fay dund, pas jëmm. Plaisir yi ngay am foofu, plaisir u ruux la, du plaisir u nafs. Dund gi ngay fundur foofu da nga mel ne nit ki dafay flotter ci benn océan. Mais tey jii bu ma la ko doon jox ci jëmm, dafay mel ne ma naan la sa jëmm ji nga plongé ci benn géej, di flotter ci biir ndox bi, nga tëmb ci biir ndox bi diig. Ci biir ndox bi nag, contact bi ndox bi am ak sa jëmm ci la lay joxe plaisir yi ngay am. Plaisir yi ngay am doo ko am ci looy gis nii wala looy lekk, mais da nga koy am ci contact bi nga am ak ndox mi. Mu lay jox ay forme plaisir yoo xam ne ça n'a rien à voir ak xeetu bànneex yi nga xam ni moom nga xam fi ci àddina. Moo tax barzaq du dañuy lekk, du ñu lekk, du ñu sëy, du ñu am ay soxna wala ñu am ay jëkkër, mais forme plaisir boobu dëgg au vrai sens du terme ak yeneen xeetu bànneex yépp di nga ko am, ak yu dépassé ay lekk ak ay naan. Lekk ak naan du plaisir, plaisir bu élémentaire la.
Lekk gu neex, naan gu neex, soxna yu yi, ay tool, loolu élément mooy plaisir, forme plaisir bi gën a élémentaire. Mais forme plaisir yi nga am foofu yëpp passé na, ëpp na ay ñam yu neex wala ay lekk yu neex wala ay naan. Mais plaisir u leer la, plaisir u ruux la. Da nga am frottement ak sa borom, maanaam Yàlla moo leen di tëbb ci ay leer yoo xam ngeen di yëg ay plaisir yu extraordinaire yoo xam ni ça n'a rien à voir ak li yow. Mais aussi foofu da ngay dilaté wu, maanaam sa ruux dafay mel ni ku fees àddina bi. Xam nga ruux moo gën a ngande àddina. Ruuxu benn nit mën na envelopper àddina bi yëpp. Moo tax ngir si malaaka bu ñëwee, dañ naan la malaaka bi waaw mawti naka lay reyee kii dee France en même temps kii dee Sénégal, en même temps kay dee feneen, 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 feneen. Effectivement, parce que nekkul instant boobu mawti day daw, dafa gaaw, day ñëw France rey waa ji, daw Allemagne gaawantu rey kii, ñëw Italie. Non, non, dafay nekkandoo fépp en même temps, communiquer ak ñëpp en même temps, jëflante ak ñëpp en même temps. Maanaam malaaka, benn malaaka mën na ñëw taxaw di wax ak man, instant bi muy wax ak man mi ngi wax ak keneen New York, di wax ak keneen Paris, di wax ak keneen, di wax ak keneen feneen, di wax ak keneen feneen. Benn malaaka mën na ko ci même instant bi, parce que moom du jëmm, leer la. Ruux boobu nag léppam lépp la. Maanaam ruux boobu bët la, nopp la, fépp foo laal rek nopp la, bët la, fépp lay gisee, fépp lay déggee, fépp lay sentir. Donc mën na communiquer, dafay am benn conscience bu universelle, benn conscience bu vaste moom ngay am ki nekk barzaq, benn conscience bu yaatu boo xamante ni daf koy permettre mën nekk en contact ak ñëpp. Moo tax ñi nekk barzaq, li ngay xalaat sa xol dañ koy xam. Waxuma li ngay wax ci sa xel, mais li ngay fas ci sa xol dañ koy xam. Moo tax nit mën nga fas dara ci sa xol, nga gént kilifa ni la nangam nangam, wax la dara, nga xam ni li nga fas sa xol la tontu. Boo la ci doon jox exemple, maa ngi jégalu yëpp, damay bañ mu jël temps bi de trop.
Oui.
Dama ci mas a def, dafa am lu ma ci mas a dal. Dama mas a dégg Chérif Ibrahim Aïdara mu wax ni Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sunu sëriñ bu baax la.
Ñu ngi koy ziar bu baax, suñu xarit. Wallaay, wallaay.
Macha Allah, ku leer xam-xam te neex waxtaan te bëgg njaboot nag.
Xaritoog ñëpp.
Xaritoog ñëpp mu ngoog. Dafa nekk nit ku universel. Dafa nekk nit ku ubbeeku, ku yaatu, koo xam ne mën na composer ak n'importe qui. Macha Allah. Dañu mas a toog, ma dégg ko ci benn waxtaanam, mu ne dama fàtte ki ma wax ni moo ko wax ni ko ku génnati ci àddina, ku génn àddina ak foo mën a nekk ci àddina, dañ lay laaj ndax xam nga Abdoul Aziz Sy Dabakh. Boo nee xamoo ko, say bagage dañ koy tegee à côté. Bi mu waxee loolu, dama ne ci sama xol: non Chérif, est-ce que exagéré wul? Parce que tamit que dëkk Iran décédé musta xam kuy Alaaji Abdou. Bu ñëwee dañ naan ko xam nga Alaaji Abdou, mu ne xamul, ñu ne ko taxawal na le. Loolu laa wax ma ne ci sama xol. Ca guddi gi ma gént gis Alaaji Abdou mu jiite ñu julli. Bi ñu jullee ba sëlmal, Imam Mansour Seck mi ngi ci julli gi, gis naa ko ci biir sàppe bi. Bi ñu jullee ba sëlmal.
Gisoo ma ca.
Ah.
Gisoo ma ca.
Non, yow gisuma la ci, mais Imam Mansour Seck moom gis naa ko.
Continuel, continuel.
Ah, man contrôlé wu ma gént gi ah.
Continuel.
Du maa koy orienté fi ma neex. Man dama gént rek.
Bu soobee Yàlla Bu soobee Yàlla nañ ko julliwaat.
Dama gént rek, man du man maay contrôlé gént gi, orienté ko fi ma neex. Sinon kon man maa sama bopp laa koy jëmale.
Dinañ ko julliwaat daal, continuel.
En tout cas daal, bi ñu génn, bi ñu sëlmee ne am na génn góor gu jóg taxaw. Góor googu lu ci bëri soo booy gis Alaaji Abdou da nga koy gis ci wetam. Ñu bare bu ñuy gis ci gént Alaaji Abdou, am na génn góor gu am taxawaay gooy gis soo xam li ci ëpp mooy wax. Mu daal di day Abdoul Aziz de xol bu ko bëgg day dem aljana donte nu du julli. Wallaahi, ma xam ne man lay tontu. Donc xam gi ñuy xam li nekk ci sa xol tontu la. Parce que daf ñuy nekk ruux la ñu nekk léegi, amatul nëbbu ci ñoom. Li nekk sa ruux dañ koy xam, parce que sa ruux la ñuy communiquer, communiquer wutuñu ak sa jëmm.
C'est magnifique.
Donc Barzak mi ngi noonu, environnement la, beneen monde la, beneen univers la boo xam ne dafa parallèle, dafa extraordinaire.
C'est
Moo tax ni ñu la soree noonu lañ la jegee, macha Allah.
C'est magnifique. Xam naa ni suñu waa ji kon tontu baa ngi noonu. Li nga wax ci ma mawti mënta ñëw rey Sénégal, dem rey France, dem rey kii, mais fi mu toog lay toog reyandoo ñëpp.
Exactement.
Waaw, de façon beaucoup plus basique, lu nit mën a gën a comprendre ci niveau bu gën a wàcc. Télévision bi ko télévision bi actuellement, ki jàkkaarloog yow Tambacounda bokkul ak ki jàkkaarloog yow Tivaouane.
Ngay wax ak ñëpp.
Yàlla na Yàlla fay la yiw. Mais Hadj, tey sama ndëgg sërëx, xam nga lan la indi? Dafa tey du ndëgg sërëx sax, booy xool daf la lalal tapis rouge. Ndax dafa ñëw ci sa domaine. Gént, Hadj, gént ndax mooy lan? Gént ndax dañ koy jàng? Ku la jàngal gént, firi gént, firi gént, kan moo la ko jàngal? Ak bon, vraiment, comment tu fais pour lire la pensée nocturne wala la pensée en dormant de ceux qui dorment? Noonu laa ko mën a
Waaw, awa gént El Badou, xam naa ni bu ñu eggee ci yeneen émission yi, bis bu ñu jeexalee xisasul anbiya yi ba commencé yeneen émission yi nga xam nag dafa jëm ci science, ci astronomie, sur la métaphysique, sur la philosophie, et cetera, yooyu yëpp nañ ko développé bu baax a baax. Gént dafa bokk ci mystères yi gën a extraordinaire. Gént amul ku koy jàngale, amul gént école buy jàngale firi gént.
Téere firi gént yi ngay dégg yëpp, nit ki dafa firi ay gént, jàngalewul firi gént, mais dafa firi ay gént. Ibnu Sirin, téereem boobu nga xam ne moom la ñuy firee gént, ñiy firi gént ñëpp téere Ibnu Sirin la ñuy jël, moom lañ fi xam, mooy fi gën a universel ci firi gént. Téere boo fi gisaat ci firi gént, ci téere Ibnu Sirin la jógee. Taabiru ruya boobu mu bindoon, moom la nit ñi topp, moom la ñuy firee gént yi. Donc moom nag daf caa bind ay gént firi ko, maanaam boo géntee nangam, nangam lay firi, boo géntee nangam, nangam lay firi. Xam nga kon kooku jàngalewul, dafa joxe ay firi ay gént. Donc mënul joxe lépp lépp, gént yëpp mënu ko bind ci benn téere quand même. Donc moo tax mu nekk la compte, mais gént Yàlla moo la koy déggloo. Wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min tahwil ahadis. Loolu waxoon yonent Yàlla Yuusuf. Nooka noonu la la tànne sa boroom mu déggloo la firi gént. Donc Yàlla moo ko déggloo. Dégg automatiquement dafay mel ni benn langue boo dégg, wala dafay mel ni ku dégg làkku muuma, noonu la mel. Su ma la doon wax firi gént, dama naan la da ngay dégg làkku muuma, beneen forme muuma la. Muuma bi dafay def ay gestes. Xam nga yow boo taxawee, benn waay ñëw taxaw, muuma taxaw, waa ji di firi gént, waa ji di la firil waxu muuma bi. Muuma bi day def ay mouvement, waa ji yow daf lay wax. Mouvement yi def moom da koy def ay mots, yow da koy def ay mots, yow nga delloo ko ay mots, moom mu jox muuma bi ay mouvement. Kon moom dafa dégg benn langage boo xam ne du ay araf, du ay baat yu ñuy traduire en wolof, mais ay abstrait la, ay métaphore la. Donc gént noonu la mel, métaphore la, abstrait la. Nit ki dafay waxee ci beneen langage yu xaqiqa la ñuy waxee ci gént, langage yu xaqiqa. Démb rek ci gént bi maa ngi wax ni lu ci ëpp xaalis ay sobe lay doon. Boo gisee li tax gént, lan moo tax gént xaalis di nekk sobe, lan moo tax gént firiwul rek li nga gént? Boo géntee xaalis di nga am xaalis, boo géntee sobe di nga dëgg sobe, boo géntee rendi xar di nga rendi xar, tout simplement. Pourquoi firiwul loolu? Parce que langage bi muy utiliser langage u xaqiqa la, langage u barzaq la, du langage u suuf. Moo tax nag moom dañuy jël mbir yi jox ko sens ñoom la mu doon dëgg-dëgg ci ñoom. Comme ñoom xaalis sobe la, xaalis sobe la, moo tax ñoom bu ñuy exprimer xaalis sobe la ñuy teg. Parce que xaalis loolu xam nga dañuy wax ni la alalu àdduna médd la, médd dana ko topp xaj ak tan ya. Moo tax bu ñu lay wan alalu àddina xaalis, soit nga gént ay ginnaaw kër nga dem ko ci say yére, soit nga gént maniyu, soit nga gént deret, soit nga gént léeg-léeg mu nekk yàpp bu ñor wala mu nekk xaalis ci boppam dina ko nekk. Mais dana nekk tamit xaalis kàddu la en même temps wax. Xam nga xaalis parole la, xaalis. Su ma yëkkatee xaalis joxe rek mooy damaa wax, am na lu ma wax.
Ça communique.
Ça communique. Moo tax xaalis tamit dafay firi kàddu. Moo tax boo géntee jox nit xaalis ku dundul wala mu jox la xaalis koo xam ne dundul, ñaan yi nga koy ñaanal la. Léeg-léeg di nga gént ku dundul nga jox ko xaalis, mais li ci ëpp ay 1000 francs 1000 francs lay doon. Bu dee ay ixlaas nga koy jàngal, da ngay gis ni ay 1000 francs 1000 francs nga koy jox. Donc loolu moo ci nekk. Firi gént nekkul loo xamante ni si.
Mais man nag as li ma gën a jaaxal mooy nit dafay gént géntam wax la ko, am détail bu mu ci bàyyi, yow nga mottalil ko gént ga. Mais nit naka lay firee gént sa gént ba pare firi gént moroomoo? Li mooy li wolof naan firi sa gént, firi sa gént morom. Loolu lu mu mënee nekk?
Xam sa gént du xam sa gént, xam sa gént morom. Waaye xam nga loolu du lu mystérieux, maanaam nekkul loo xamante ni si benn cër la bu garaaw bu la Yàlla jox, boo xam ne bu nit ki waxee gént dafay am lu ma wax déey ni ma gént ga lee ma nga ci. Du loolu de, du loolu de. Loolu li mu doon dégg gént la. Gént dafa am logique am, bien que c'est aléatoire ci gént boo koy gis nii, parce que gént gi dafa lay niroog loo xam ni amul logique, mais dafa am sa logique moom. Gént moom dafa am logique am quoi. Boo ko xamee, boo ko déggee, da ngay xam logique gu gént. Gént dafa am logique gu boppam, maanaam nekkul ni ba gént nag dafay niroog lu illogique ci nit, parce que da ngay gént ngay añ ba si yàgg nga jekk-jekk rek nekk France, ngeen ngay dawal benn fas ba si yàgg nga jekk-jekk rek nekk marché Thiaroye. Donc da nga naan ça colle pas quoi. Mais logique gu gént logique la, loolu logique la ci gént. Logique la ci gént. Nga gént nga nekk France ba si yàgg nga jekk-jekk rek nga nekk Thiaroye ngeen di añ, loolu logique la ci gént, mais si ça paraît illogique. Logique gu gént nag boo ko déggee, boo ko xamee, bu nit ki waxee gént gi di nga xam ci biir gént gi li manqué. Wala lu moo tax léeg-léeg bu nit waxee gént, man ma orienté ko ni ko noonu nangam moo ci am ak lii demee na nii, mun la effectivement noonu la demee. Ma ne ko wala lii am na, lii am na, waaye nekkul benn cër boo xam ne day am malaak bu ma koy déey wala jinne ju ma koy déey wala yu mel noonu. Non, non, non.
Oui, est-ce que gént dafa lëkkaloo ak sarax?
Waaw, yooyu nit ñi dañ koy dalale seen xel. Ndeysaan, da ngay gis ku gént rek ñu laa saraxel nangam, kon lu may saraxe comme damaa gént nangam. Non, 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 yooyu gént daal li yonent bi jàngale mooy boo géntee ñaanal, ñaanal, jàngal fatiha. Bu dee loo ragal la, Bu dee li nga gént loo ragal la, jàngal Faatiha tëf sa mbaggum càmmoñ, ñaan Yàlla mu musal la ci. Bu dee loo bëgg la, jàngal Faatiha tëf sa mbaggum ndeyjoor, ñaan Yàlla mu indi la ko. Waaye gént loo gént saraxe ko. Damaa gént mango, ñun la kon saraxel mango. Damaa géntu di tax, ñun la saraxel di tax. Moo tax ma ne xale ba kon boo géntee sa jabar, saraxel sa jabar. Boo géntee kër, saraxel kër.
Mënta nekk.
Boo géntee oto, saraxel oto. Lu tax yooyu boo ko géntee doo ko saraxe? Boo géntee ay mango ak ay
Te yooyu la ñuy gën di gént.
Waaw, du nga nangoo koo saraxe.
Soo géntee naaw naaw.
Boo géntee naaw naawal, wala boo géntee sa jabar, saraxel sa jabar. Boo géntee sa kër, saraxel sa kër. Boo géntee oto, saraxel sa oto.
C'est magnifique. C'est magnifique, Hadj.
Non, donc yooyu
Yàlla na Yàlla fay la yiw, Yàlla yokkul la vraiment sa xam-xam. Ñoo ngi non vraiment bu ma toppee sama logique, dama war di gën di leer quoi. Alors Hadj, tey dañuy léegi nag ñu dugg ci suñu rubrique notre image du jour. Notre image du jour, Hadj, Alaaji Abdoul Aziz Ndiaye, Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Hadj, kii lu mu la inspiré, lu mu représenté pour la société en général, Tivaouane en particulier?
Non, macha Allah, wax dëgg Yàlla, Abdoul Aziz, man personnellement xawma ko nii directement. Xawma ko maanaam di ñu jëkk dara ba man ni kat, ah, kii kat xam naa ko, xam naa jikkoom, parce que defe naa ne su ma juumul mas nañ gisante benn yoon nii rek ci xabru Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ñu nuyoonte. Boobu loolu laa mas a am ak moom ni contact direct. Waaye fierté la ci ñun Tidiane yi, wax dëgg Yàlla. Te it c'est rassurant, dafay rassurer nit, dafay rassurer kilifa, dafay rassurer jeunesse bi, daf leen di jox aussi également confiance. En dehors de jëf yu baax yi muy jëf, dama ko jëlalee yi mu baax yi, taxawaay bi mu am ci Tivaouane, c'est extraordinaire, détermination bi, te da ngay yëg ci moom ni dëggu ak maanaam fulla ak fayda ji nekkoon ci turandoom, ci Mawlaaya Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Al Amin, da ngay gis ni dafa nekk ci moom. Parce que nit soxlawul peut-être ngay toog ak moom pour mën a comprendre beaucoup de choses, mais boo xoolee à travers ci waxam ak jëfimam, di nga xam ne nii kii nit ku dëggu la, ku sincère la. Pourtant malgré nag dëggu boobu ak jub googu ak dëgër googu, terewul mu am yar. Te lu difficile à composer la. Da ngay gis ni ku am yar la, mais da ngay gis ni ku am fulla la en même temps, ku discipline, ku am kersa la, ku am teggin la. Da ngay sentir ni kii nit ku am kersa la. Parce que léeg-léeg dama koy suivre ci même ci bu dul di wàllu Tivaouane, ci wàllu làmb yi, comportement am, di nga gis ni ambiance làmb ni mu mel ak organiser làmb.
Il ne se laisse pas.
Voilà, bu duggee ci yooyu terewul da ngay gis ni ba tey am na benn kersa bu muy demaalee. Ba pare nag nekk koo xam ne vraiment taxawaayam dafay rassurer jeunesse su Tijaniya et puis daf leen di motiver, daf leen di jox confiance. Donc moom daal nit la koo xamante ni si vraiment fierté la. Yàlla na Yàlla yokk ko nag.
Magnifique.
Taxawaay yi muy def yëpp, da ngay gis ni yéene yu rëy yi mu am ci kër Seydi Hadji Malick, doo xam ni doo ne Abdou Aziz kii la jël ci kër Seydi Hadji Malick. Da ngay ñëpp xam ne ni Al Amin mooy sëriñam. Waaye fépp côté yëpp da ngay gis ni ma nga fa ba génn Tiwaawan, même fu dul Tiwaawan, bu ñu waxantee, même fu dul Tiwaawan, Touba, feneen ak feneen, lépp fu mu dégg lu baax rek luy jariñ réew mi rek, da gis ni loxoom dana ci dem bu ko mënee, wala làmmiñam dana ci dem bu ko mënul, yéeneem dana ci dem. Kon kooku réewam d'abord moo ko ñor. Muy benn.
Magnifique.
Ñaareel, diine mu ñor ko. Ñetteel bi nag, kër gi mu bokk di ngër Seydi Hadji Malick nekk lu ko yitteel, mu am ci taxawaay bu rafet bu ñuy rafetlu, bu ñëpp di bëggee.
C'est magnifique. C'est magnifique.
Loolu ne koy xam moom, ñëpp dañ koy bëggee, ñëpp dañ koy dëgërloo, dañ koy rassuré woo. Vraiment présence am taxaw rek dafay jox nit confiance ci lu bare bare.
C'est magnifique. Abdoul Aziz Alé Ndiaye, l'infatigable soldat des bonnes actions.
Macha Allah.
Yaa ko wax léegi ne li muy def ci baax yemalewu ko Tivaouane. Taxawaay bu ni mel noonu lay taxawee Touba. Taxawaay bu ni mel noonu lay taxawee tamit en tant que citoyen bu état soxlaa. Gis nañ ko fii temps Covid 19 bi. Gis nañ ko tamit mu jàpp bu baax ci Masalikul Jinaan boobu nga xam ne ni moom moo nekk Touba, di ko def tamit fépp ci foyer religieux yëpp. Mu taxawal fii benn téléthon bu am importance semaine dernière. Vraiment dajale xaalis bu takkoo takkoo takko, 1 milliard 520 millions ci benn guddi, ci 2 waxtu wala 3 waxtu. Mu woo ay nitam ñu mettre ko à la disposition de la grande mosquée de Tivaouane. Haj, l'histoire des prophètes se poursuit. Ñoo ngi ci Hud alayhi salaatu wasalaam. Ma nga càg gaaña, woo na leen ne leen ñëw leen ngeen baalu Yàlla ak wala demander pardon à Dieu, ma indil leen ay xéewal, réew ma naat ngeen mu lu ne daal dig na leen ko. Mais gaaña fetteerlu, gaaya lànk. Hud wëlbatiku na, wax na ak ñoom, gars yi traité ko de fou, traité ko de lu kenn xamul. Il s'est détourné de sa Population, il était détourné de son peuple, jàkkaarloog Yàlla ñaan. La mu ñaan lan la, ban impact la am ci population bi?
Waaw, xam nga Huud bi mu demee ba sonn, nitu Huud ya wala njabootu ko xaat ga fa nekkoon taxaw ni ko daal: yow Huud, ñun say menace mënuñu déranger. Ni ko yow, ñun mënuñu menacer, parce que ñun amul kenn koo ñu fi mën a indi ku ñuy def dara. Ñun ay géants lañ, ñun dañoo am doole, ñun dañoo bëri, ñun dañoo am riche, donc ñun lépp lañ am. Ñu ko ñun am nañu doole, bare nañu, riche nañu, ndax at mu nekk 1000 liir dana judd ci ñun. Booba ñu koy wan seen barewaay. Ñu ko at mu nekk 1000 liir dana judd ci ñun. Booba nag dañoo xam ne génération bu bala ngaa majeur da ngay am 100 ans. Boo amee 100 ans ci ngay soog a nekkee majeur.
Est-ce que
Dañ daan dund ay centaine d'années, ay 500 ans, ay 600 ans, yooyu lañ doon dund. Julay Jaan géant la woon bu kattan, bu am ponkal, bu am doole, dund na ay téeméeri téeméeri at. Li ci la Nuux ña Hóot ñaanee Yàlla ni ko daal, comme ñoom dañuy tiitaroo doom yu bare yi ñu am ak ju alal yu bare yu ñu am, arrêté seen am ak alal jeeg am doom gi, arrêté ko. Bu ko defee ñoom dinañ xam ni ñoom duñu dara, dañ xam ni seen xërëm yi mënuñu ko. Bu boobaa dinañ jéem a bàyyi seen xërëm yi, jéem a ñëw jublu ci yow. Yàlla ni ko d'accord, daal di arrêté bépp reproduction bu nit ñi, mais également bu nag yi, bu jur gi, bu bëy yi, bu jën ya ca biir géej gi. Neenatuñu, pitax yi neenatuñu, nag yi juratuñu, ñu sonn nag. Ci lañ sonne. Bi ñu sonnee, ñu yabal ñaari gaay, ñetti gaay, ni leen dem leen Màkka, ngeen def fa ay sacrifice, ñaan Yàlla mu teggil ñu bekkoor bu metti bi, ndax sonn nañ. Muy Murtat, góor gi ñuy wax Murtat bokkoon na ca, ak góor gu baax googu Alxuraan di tudd, mu tuddati barakalax. Ñoom ñoo dem def sacrifice. Bi ñu ko defee ba pare, yëg nañ ni li ñu doon ñaan dafa mel ni nanguwul. Waaye ñaar ñi dañoo gëm Hóot, kenn ki moom gëmul Hóot, mooy Murtat. Moom mu persister, ñële ñoom tuub. Parce que bi ñu defee ba pare, dañoo gis benn niir bu yëkkatiku bu tiim fi seen dëkk féete. Xam nga ñoom soriwuñu Màkka. Maa ngi lay wax ne la ñoom soriwuñu Màkka. Bi mu jógee, ñu koy xool, niir wa weex, ñu am espoir, ba mujj gi mu xonq, ba mujj gi mu ñuul kukk. Bi mu demee ba ñuul kukk nag, ci la commencé indi benn tàngaay bu tàng jër, ba ñu sonn, ba tàngaay wi jàpp leen, ba nit ñi kenn mënut a toog fenn, koo gis yaa ngi wëndeelu mel ni ku dof. Mu jekki-jekki rek transformé wu, indi benn froid, seddaay bu glacial, mu ñëpp di kot kot yi di lox.
Ñaari extrême.
Mu indi leen ñaari extrême. Xam nga loolu dafa am benn jeexit bu muy def ci seen jëmm biologiquement. Chauffé leen ba ngeen tàng, mu refroidir leen ba ngeen sedd. Genre dañuy yëg benn douleur bu profond, mais dañuy am benn angoisse, parce que tàngaay bu metti dafa angoissant, dafa stressant, dafa lay nerveux, da ngay énervé.
Bien sûr.
Seddaay bu metti aussi également daf lay stressé.
Wallaahi.
Mu commencé nag benn ngelaw di ngelaw, ngelaw loo xam ni yëkkatiku di yokku, di accéléré. Ngelaw li mujj gi ñuy daw di dugg seen biir néeg yi, mujj gi ngelaw li daf leen di arraché, di buddi garab yi. Da ngay gis ñoom ku daw këdd suuf si ba tànk yi dugg, parce que boobu am nañ kàttan ngoo xam ne bu këddee suuf, tànk yi mën naa dugg ba yeel bi dugg lu sori. Mais pour bañ a jóg, parce que ngelaw li da leen doon yëkkati, mais gis nga ngelaw da koy arraché, da koy buddi, génne ko, mu jóg ci kaw, ñu mel ni ay xobi garab di dal ci xeer yi, tay di ci dal. Ngelaw loolu moo leen topp, mu durer pendant 3 jours ak 3 nuits la ngelaw li enchaîné wu, soog a nag arrêté, di arrêté, di arrêté ba jeex. Noonu la Yàlla musalee Hóot ak ñi ko gëm, daal di alak giir googu nga xam ne ñooy giir bànni xaat, ñooñu nga xam ne ñooy yéefar yi ko weddi woon, daal di recommencer waat nag, reprendre waat une nouvelle génération.
C'est magnifique, Alaaji.
Yàlla mu sonn ci loolu.
C'est magnifique. Yàlla moom dafa mel ni ndeysaan ku mu yónnee nag daf lay day barkeel sa làmmiñ ba nga xam ne boo ko ñaanee rek mu daal di nangu la nga ñaan. Hóot est donc parti, Salih war ko war a ci ñëw, dinañ ci ñëw. Mais âge dafa am des figures yoo xam ne nii ak ay tur yoo xam ne nii Dañu lëkkaloo ak histoire des prophètes. Bokk ci seen dund ak ay histoire yoo xam ne dañu lëkkaloo ak histoire des prophètes yoo xam ne ni mënuñu ko romb. Luñ ci mën a indi rek dinañ ko indi. Lépp luñ ci mën a indi rek.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla dinañ ko indi. Lu mel ni waa asxaabul kaafi dinañ ci ñëw. Lu mel ni waa asxaabul xuddut, defe naa uxdud, dinañ ci ñëw ak yeneen i yeneen i événement yoo xam ne ni ah.
Waquud, incha Allah, waaw.
Voilà, dinañ ci ñëw ak lépp loo xam ne ni rek dafa bokk ak histoire des prophètes. Mu mel ni ci ñoom daf ci am keroog yaa ngi lim ku ñuy wax Sidaat. Oui, defe naa Sidaat la, Sidaat bun Haat. Sidaat bun Haat moomu mooy kan? Lu ko boole ak Saalix ak Wut mi nga xam ne ni moom moo dem? Ñu ñëw ci après soog a dugg nag ci Saalix.
Waaw, Sidaat bokkoon na ci kenn ci juróom ñi ñu wax ne yilifoon nañu àddina bi yëpp. Moom tamit descendant la ci Hóot, mais dafa weddi woon ci Haat, mais dafa weddi woon Hóot. Moo tax ñuy wax Sidaat bun Haat, comme Hóot it bun Haat, donte ne am na doom ju tudd Haat. Moo tax damay bañ ñuy def kii boobu.
Waaw, comparaison.
Ma ngoo comparaison boobu, parce que boo nee Sidaat, Hóot moo jur Haat rek effectivement, waaye Haat a ko jur. Bu la neexee nga wax loolu, moo jur Haat waaye Haat a ko jur rek, jeex na. Wallaay ndeysaan. Léegi nag Sidaat moomu dafa amoon puissance, dafa recruter woon benn soldat bu ñuy wax Julay Jaan, mooy astaghfirullah, benn soldat bu ñuy wax Uwoj ibnu Unxa. Xam nga keroog bi ñuy wax ci Noox, maa ngi la waxoon géant boobu gudd rëy te nga xam ne moo indiloon noot, moo indiloon Noox gaal ga ca dëkk ba ñu teg kal yi.
Moom la ñuy wax tuddoon?
Wooj.
Ooj.
Wooj.
Wooj.
Waaw, Wooj ibnu Unxa.
Ok, bokkul ak Wooj bi.
Ibnu Unxa bokkut ak Julay Jaan. Moom tamit géant la boo xam moo leen ëppoon ñoom.
Julay Jaan.
Waaw, maanaam Ooj moo gënoon a ngan nitu Hóot yi. Ooj moom kese. Moom il était unique. Maanaam nekkul benn xeet boo xam ne dañoo mel comme moom, moom rek moo meloon noonu, moo bindoo noonu.
Ku Yàlla sàkk la daal.
Ku Yàlla sàkk la. Te yaayam nit la comme nit ñaar ñi, nit ñëpp. Maa ngi lay wax keroog ni la am na ñuy wax ne yaayam moo tuddoon Unxa. Waaye ba ci jamono yonent Yàlla Moussa ci la soog a dee. Moom Ooj moom dafa dund ba ci jamono yonent Yàlla Moussa. Waaye comme dafa yenn woon benn xeer, xeer bu pëtëx ci loos bi, mu ànd ak moom daanu, ñu koy wax Ooj ibnu Unxa. Waaye am ñu ne loolu moo tax ñu koy wax loolu, ñu am ñu déedéet, yaayam moo tuddoon Unxa. Ooj moom nag moom Sidaat daf ko recruter woon, mu nekkoon soldaaram, mu koy liggéeyal. Moo tax kenn mënul woon xeex ak armée Sidaat, parce que non déjà ñoom ay géant lañ, mais amaat beneen géant ci seen biir boo xam ne moom kese rek mën na massacrer 1000 personnes. Sidaat boobu nag bokkoon na ci ñi nga xam ne yilifoon nañu aljan àddina bi, demoon na ba àddina bi yëpp mu yilif yéen. Bu ñuy lim buur yi mas a yilif àddina, dañ lay tuddal ñu bare, dinañ la tuddal ku mel ni Sidaat, dinañ la tuddal Buxtu Nasar. Buxtu Nasar, waa bànni Israël xam nañ ko bu baax ñoom. Xëy na ñu bare duñu xam Buxtu Nasar dans l'histoire, mais waa bànni Israël ñoom xam nañ kan mooy Buxtu Nasar, parce que moom tamit buur bu violent la woon quand même, bu soxoroon, boo xam ne daan na def ci waa bànni Israël yu bëree bëree bëri. Moom Sidaat moom bokkoon na ci, su yonent Yàlla Suleymaan bokkoon na ci ak ñeneen. Sidaat boobu nag bi Hóot daan waaraatee, daf leen daan wax aljana Yàlla ji, bu Yàlla daf leen jaamu leen Yàlla, ndax ngay dem ci aljana joo xam ni dafay am ay tool yu vert, tool yu naat, tool yu meññ, fruits yi meññ en abondance, ngeen gis dexu meew yi, ngeen gis dexu sàngara yi, ngeen gis dexu lem yi, ngeen gis picc yu rafet, ngeen gis jardin yoo xam ne fruits yi en abondance, te fruits yi dafay wàcc, doo yéeg, doo sànni xeer pour àjji ko, da ngay taxaw rek dagg parce que dañuy suufe lool, nangam nangam di expliquer. Sidaat ni ko man aljana boobu mën naa ko defar, yow li ngay wax nii man mën naa ko defar, parce que boobu yëg ni ci boppam kàttan ak puissance boo xam ne yilif na monde bi, lu ko neex mën na ko def. Sidaat ci la soog a décider ni day defal aljana, daal di recruter 100 000 ingénieurs, 100 000 ñi nga xam ne ingénieurs yi rek ñu ko doon liggéeyal loolu lañ. Mu demoon ci benn àll bu nekkoon ci booru Yaman, àll bu vert bu rafet bu ñuy wax Adramout, am ñuy wax ne noonu la tudd. Actuellement ba léegi site archéologique la. Au sud, n'est-ce pas, de Yémen. Boo fa demee mu ngi fa nekk benn site archéologique la boo xam ne dañuy def découverte yooyu, wax ni fii la nekkoon effectivement, foofu la Sidaat defare woon aljanaam boobu. Sidaat recruté nit ñi ni leen lépp luy wurus ci àddina indil leen ma ko. Nee nañ dem nañ ba nangu alalu àddina nit ñi ci àddina ba àddina bi nit ñi pauvre. Nga xamante ni si booba même kii néew bi ñu dencaale woon benn pièce or sulli nañ ko génnee ko, parce que booba dañu amoon benn aada boo xam ne dañu daan denc néew, Ñu bari amoon ñu amoon aada boo xam bu ñuy denc néew, dañuy ubbi gémmiñ gis dugal ci benn pièce d'or. Même ba léegi am na ay archéologues yu def ay découverte, ay corps yoo xam ne da ngay gis ni nit ki bi ñu koy denc dañoo dugal dara ci gémmiñ gi, parfois mu nekk ci biir bopp bi, parfois. Ñooñu sax dañ leen doon sullilu, ñuy génnee or yooyu di ko yóbbu. Dem nañ ba nga xam ne bu nit taxawoon yor gëléem ak doomam di ko jaayee 2000 francs sax, doo gis ko ko mën a jënd, parce que kenn yoratul dara. Moom Sidaat mu dem ci àll boobu, jël ingénieur yéen fii laa bëgg ngeen defal ma ko mu nekk aljana boobu. Gars yi liggéey ko 100 ans, wurus wi dañu fexe ba def ko poudre, mu nekk mu ne pëndu or. Suuf si yëpp, àll bi ñu jël benn espace bu yaatu, ñëw dolli fa yeneen garab, arrosé ko, couler fa ay rivière yuy dox ci biir, def ci ndox bu neex, def ci ay lem, def ci ay meew.
Uniquement pour defar àjjana.
Uniquement pour defar aljana boobu. Bay fa fruits yoo xam ni fruits yooyu mosoo leen gis fenn fu ñu am ci neexaay.
Est-ce que
Néeg yi biir suuf si wurus lañ ko def, wurus pëndu or moom lañ def ay suuf ci biir néeg yi. Boo fa duggee da ngay sentir mu extraordinaire. Ñu liggéey ko pendant 100 ans. Bi 100 ans yi jeexee, gars yi dikk na ko nag aljana bi ñu doon defal pare na. Sidaat nag war a dem inauguré ji ko. Mu ànd ak ay junniy nit di dem. Bi mu ñëwee ba jub foofa, ca ba jub fi nga xamante ni si mooy aljana ba, ci la Yàlla indee benn tàngaay lu mel ni benn volcan, mu ànd ak benn poussière ak benn tàngaay bu metti, moo leen rey ñoom ñëpp, ñu dee ba jeex.
Est-ce que
Ba léegi Sidaat gisul aljana boobu mu doon defar. Yàlla nag conservé aljana boobu mu defar. Yàlla conservé ko bañ mu yàqu, mu nëbbu ko.
Ci Yàlla.
Kenn xamutul fu mu nekk, kenn xamutul fu mu nekk, kenn xamutul fu mu nekk, ba ci jamono yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am benn waay bu ñuy wax Malik ibnu Dinar. Mu demoon toogoo nag benn doomu Abu Sufyaan. Mu koy léegi, astafurlah, moom benn gileemam moo ko réeroon, mu koy wër. Moom Malik, waa ju ñuy wax Malik ibnu Dinar. Benn gileemam réer, mu koy wër ci côté yooyu, di dox, di dox, di dox, ñëw rek Yàlla tijjil ko aljana boobu, mu dugg fa. Mu dugg fa, gis loo xam ni lii mënul comprendre lii lu mu mën a nekkee. Gis meew mi, xam nga loolu Yàlla moo ko mën a def, Yàlla moo mën a conserver meew mi mu intact, yàqu. Conserver lem bi, lem moom du yàqu.
Pendant des siècles et des
Lem bi moom mën na fa def naturellement, voilà, te du yàqu. Mais ndox meeg rivière yeeg sàngara siñ fa def ak yëpp, dara yàqu ci, lépp intact. Fruits yi meññ, lépp rafet, lépp intact. Boo fa duggee, atmosphère bi ngay sentir ak fraîcheur ba fa nekk ak odeur fruits yi lay xeeñ ak odeur meew yeeg lem yi, non, c'est inimaginable.
Des siècles durant. Mu ne fa Kenn gisu ko.
C'est inimaginable. Pendant des millénaires Yàlla nëbb ko, kenn mënu ko gis. Góor gi dugg fa nag, di dox, di xool li mu gis ni yéem ko, mënul comprendre lii lan la. Mu dem dugg ci néeg yi, gis suuf si nekk or. Mu tibb ci, ëmb ci kii bi mu yoroon, li mu doon takk ci ndigg li, kaala gi mu doon takk ci ndigg li. Mu tibb ci wurus, ëmb ci, ëmb ci, ëmb ci ba takk ba mu dëgër, génnaat foofu nag dikk. Bi mu dikkee nag, ci la ko doomu Abu Sufyaan bi laaj, mu ne foo jëlee lii? Mu ne ko man daal damaa demoon doon wër sama benn giléem bu réer, ba dugg ci benn tool bu mel nii, di ko expliquer na mu mel, di ko expliquer na mu mel, ba ne ko suuf si wurus la. Kooku ni mu ne ko kon kooku néeg aljana ba Sidaat doon defar la. Daal di koy booleeg ay soldats ñi ne ngeen dem ñu xool, ngeen wëri, mu wan leen foofu fan la. Bi ñu ñëwee, Yàlla nëbbaat ko.
Yàlla.
Réeral leen. Ñu ànd ak soldaar yooyu, ñuy dox, di dox, di wër, di wër ba sonn ci boori dëkk boobu, ci boor côté Yémen la woon, ci Hadramut. Ñuy dox ba ak ci plage bi guddi, lampe yi yor dafa mujj fa torche yi fay parce que amatuñu. Waaye ñu fekk fa benn ngan di grotte, grotte bu gigantesque ci wetu géej gi. Grotte bi, bunt bi ñi ngi ko sësee, ñi ngi ko tëjee benn ŋaamu jën. Benn ko ah, xam naa ne comme nee nga ni may waxee nii, temps bi léegi mu jeex, dafa violent. Nee nga dama naan temps bi jeex na.
Mais Oui, mais bon.
Dafa violent loolu ba. Donc mais des na 10 minutes.
Waay.
Donc voilà, mu ñëw, dina mën a egg. Dina si xaj incha Allahu. Ne mu ñëw, ñu bi ñëwee ba foofu, ñu fekk fa benn grotte boo xam ne ñu ngi ko tëjee benn ŋaamu jën, maanaam benn yaxu jën, benn mâchoire jën bu mag, moom lañ tëjee buntu grotte bi. Moo soldaar yi mu àndar ak Malik ibnu Dinar boobu. Ci guddi gi ñu taalaat seeni torche, fexe ba taal ko, ñëw tijji ba tijji buntu grotte bi, parce que bi ñu gisee dañuy fii daal y a quelque chose. Bi ñu ko tijjee, ñi ngi fekk benn cadavre bu gudd, benn néew bu ngand, mi ngi tëdd ci biir benn genre Lu mel ni benn genre sarcophage bu ñu defal ni benn pied bu ñu tabax nii rek, mu tëdd ci nii jaaxaan. Ñi ngi ko sànge benn mbalaan, mais mbalaan bi lépp ñu ngi ko ñawee, ràbbee ko wurus. Bi ñu duggee, ñoom ñëpp ñu yéemu. Bi ñu jàppee ci mbalaan bi muri ko, lépp dafa nekk cendre, lépp dafa nekk pëndëx ci seeni loxo, seey. Ñu fekk cadavre bi ci boppam mu ay yaxi kese, yax yi seey. Lu ñu laal rek loolu nekk cendre, seey. Ba mu des benn xeer bu ñu fa gis boo xam ne tablette la, or la. Mais ñi ngi ci bind, ñi ngi ci gravé ay bind. Ñu yëkkati ko, xeer boobu rek lañu yëkkati, yàquwul. Ñu gis ci ñu bind ci ni: man de buur laa woon boo xam ni amoon naa doole, Yàlla mayoon na ma doole, mayoon na ma kàttan, may na ma fan wu gudd, may na ma alal, man na ma richesse. Mu yebal nag ci man benn yonent bu ñu wax Hóot. Bi mu ñëwee, sama alal ak sama nguur ak sama doole tax na ma lànk weddi ko. Weddi gi ma ko weddi moo tax tey jii Yàlla def lii dal ma. Ngeen gis ma tey jii dee naa. Sama alal jooja ak sama doole jooja ak sama nguur gu rëy googu amul ci man benn njariñ, mënulu ma dara tey. Kon maa ngi leen di dénk, yéen ñi nga xam ne ëllëg yéen a ngi dikk, bu Yàlla yónnee ab yonent, bu leen ko weddi mukk, na ngeen ko gëm, ndax mooy seen muccuk àdduna, mooy seen muccuk alaaxira. Ñu jël tablette boobu, fekk na booba benn doomam moom Hóot, moom kii boobu.
Sidaat.
Sidaat. Benn doomam boo xam ne moom dafa gëm Hóot, moo ko bind teg ko fa. Mu mel ni papa jee ko bind, mu bind ko teg ko fa. Noonu lañu yëkkatee xeer boobu, yóbbaale ko, indi ko ci góor gu baax googu, ndeysaan Sidaat. Noonu la réaliser aljanaam boobu nga xam ne am na ko. Moo tax di nga dégg dans l'histoire ñu la koy citeel.
C'est magnifique.
Ñu wax Sidaat nag, dafa am lu ma ci jaaxal, tur bi. Xam nga le bouddhisme, ki ko créé, ki ko inventé, xam nga nu mu tudd? Siddhartha Boudama. Siddhartha Boudama ki créé le bouddhisme, noonu tudd. Mu mel ni boo xoolee dafa mel ni Sidaat Siddhartha Boudama, Sidaat bun Haad.
Sidaat bun Haad.
Xaw ma nag, xam naa loolu bu peut-être historiens yi bu ñu jógee ñoom dinañ ko xool ba xam.
Waaw, xam naa ni.
Lan moo ci am.
Xam naa ni di nga ñu ko gëstul.
Waaw.
Di nga ñu ko gëstul. Haj, yaa ngi wax ne temps bi ñu jagleel mi ngi siit, mais dugg na, jóge nañu ci Hud alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi ci Salix. Salix mu mel ni doomu baay la ci Hud alayhi salaatu wasalaam. Léegi da ñuy wax rek ban temps la toog entre, moo nekk entre bi Hud demee ak bi Sidaat di jot sa prophétie, ba di ko Saalix di won sa prophétie, ba di ko wone. Nga wax ñu kan mooy Saalix, su ko defee ñu tàqamti ko loolu ba ñëwaat dimanche, incha Allah.
Incha Allah. Dina am ñu lay wax ne la diggante Hóot ak Saalix 150 ans la. Boo demee ci Tabari loolu la lay wax. Waaye ba diggante Hóot ak Saalix 500 ans la.
Est-ce que
Waaye nag ay doom baay lañu, ndax ñoom ñëpp ñoo bul fàttali ni rek ñoo bokkoon maam jooja ca Cham.
Te dañuy gudd fan.
Waaw, te dañuy gudd fan. Saalix, yaa ngi may wax ni ma bare na ñoo xam ñu ko tudd, ñoo xam ni Saaliwu lañ tudd. Waaye léeg-léeg doo bare
lu tudd Hóot.
Ku tudd Hóot, da ngaa xam ku tudd Hóot yow?
Déedéet, xaw ma ko. Salih moom xam naa ku tudd Salix, ndax mën nañ ci jukki rek suñu maam yi bopp Serigne Saliou Mbacké.
Wallaay ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu, yàlla yokk Ah, ñi tudd Salih bari na, mais Hud moom xam nga ku tudd Hud?
Radiyallahu taala anhu. Da ko xam?
Déedéet.
Man non, man xawma ko tudd Hóot.
Waaw, lu tax loolu?
Waaw, xam naa, xaw ma nag loolu nag moom, xaw ma ko si Elbadou. Man lan moo tax doo gis mukk ku tudd Hóot te da ngay gis ku tudd Saaliwu ba loolu jeex? Wa réew moo dem da nga fay gis ku tudd Saalix. Même ci arab yi doo fa dégg ku tudd Hóot, musuma ko dégg boobu. Xëy na bu ñoom imam Mansour ñëwee ak ñoom professeur Mame Ousmane Ndiaye, ñoom dinañu wax ay nit ñu xam ñu tudd Hóot, ndax ñoom seen dugg-dugg bari na. Waaye man musuma dégg, xawma ko, man musuma dégg ku tudd Hóot.
Déedéet.
Xawma lu tax kenn du tuddee sa doom Hóot. Xëy na nag Saalix bi xëy na tur wee tax, ndax Saalix mooy ku am détermination, ku sell, ku laab.
Saaliw.
Saaliw mooy nit ku saalixin, ku jub, ku rafet jikko, ku baax.
Sage.
Ku intègre. Waaw, ku intègre, voilà. Équivalent boobu moo gën a baax. Nit ku intègre mooy saalix, mooy saaliwu. Waaye Hóot nag dafay firi moom ku am détermination, ku dëgër ci conviction. Lay firi Hóot. Xaw ma nag ba xam looloo tax bëgguñu ko tuddee seen doom voilà.
Waaye daal man xawma lan moo tax doo gis ko tudd Hóot te ngay gis ko tudd Saalix. Saalix boobu nag moom la Yàlla yónni ginnaaw Hóot ci giir bànni Saalix, mu nekk ay nitam. Yàlla ni noonu la ñu yónnee Saalihu ci aw ñootam. Donc kasaba Sàmmuda, wedd na ñoom Sàmmud yi, muy giir bànni Sàmmud, mursalin, yonent yi muy yónni woon. Is qaala lahum axuhum Saalix, moom leen waxee seen mbokk ma Saalix, alaa tattaquuna, ma ndax yéen du ngeen ragal, gëm leen Yàlla. Donc foofu la démarré ak ñoom, mu nekk beneen discussion boo xam ni li may dégg benn waykat daan ko way naan, am na benn waykat bu ma dégg muy wax naan ci bi kéemaan la daan doon, kéemaan la doon doon ci bi yonent yi daan wootal yéefar yi ci diine islam, ci bi yonent yi daan yeetal, defe naa noonu la ko waxee, yéefar yi ci diine l'islam, maanaam ci bi yonent yi en tout cas di jéem a convaincre yéefar yi ci diine l'islam. Mu ne loolu kéemtaan la daan doon. C'est vrai, moment bu yu solennel la, moment yu extraordinaire la, bis bu yonent taxawee ci kaw suuf naan yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, man yonent laa, seen borom moo ma yónni. Loolu lu extraordinaire la, loolu lu yéeme la, loolu lu doy waar la. Réaction yi am ak discussion yi, polémique bi ak li ñu koy traité, yooyu yëpp incha Allah dinañ ci dellu si ak
C'est magnifique. Saa. Xam nga lu ma jaaxal ci histoire pour prophètes yi, da ngay gis ne ku Yàlla yónni rek, tu es confronté par une population boo xam ne day idolâtrer ay xërëm ak ay ñoom seen yooyu. Mais mag ñu njëkk ñu leen boole woon ak xërëm?
Parce que nit la Yàlla mooñe noonu. Comme nee nga temps bi xëy na jar na trop trop. Voilà, nit la Yàlla mooñe, dafa nekk jaam boo xam ne dans son âme, au plus profond de lui-même, moom xam na ni conscience, subconscience am xam na ni jaam la. Moo tax bu amul Yàlla dana wut lu mu jaamu. Moo tax ñu wut xërëm di ko jaamu. Fokk mu am lu mu jaamu, fokk nit am lu mu jaamu, que ce soit muy Yàlla wala muy xërëm wala muy nit.